Asalaamaaleykum Seydi Mouhamed Cissé, ñoo ngi lay ziare. Xanaa di dolli tuub rek, tubaarkàlla, nekkoon ci yitte yeeg tool yi. Waaw, soxna su ëmb, moo xam ëmb bi njaalo la wala ëmb bàyyi ko ci geneen góor ci sëy bu wér, lan mooy ab àtteem? Ndax bu fekkee Malik moom, mazhabu Malik dañu ne kooku li fekk defu istibra moom ëmb ak lu dul ëmb, boo xasee sëy rek, tey ji jigéen bu njaalo woon sañu la sëyiwaat li fekk mu def istibra. Istibra mooy mu toog ba gis ñetti reegal nga xam ne wóor nañu ne ëmbul, wala su dee ku matagul a gis reegal wala ku weesoo gis reegal mu toog 3 weer. Maalik moom loolu la wax. Su ko defee nag bu paree ku ko neex mën naa sëy ci moom. Bu dee Ahmad ibn Hanbal moom Malik xawoon nañoo déggoo, moom nee na itam bu demee daal ba bu fekkee dem na ba ëmb, su fekkee dafa ëmb, bu demee ba am doom daal sañees na ko maye ku leen neex. Ñoom loolu lañ teg comme charte. Beneen bi mooy ñu tuub. Ki nga xam ne dafa njaaloo jigéen ji ba mu ëmb, ba bëggee takk day bàyyi ba mu am doom. Ñaare ba mooy na tuub ne dootul njaalo. Bu dee Imaam Shafii nag moom na mu waxee moo gën a yaatu. Moom nee na daal bu ëmbee bu ëmbut, bu ko neexee heure bu ko neex mën na koo takk. Soo ko takkee nag yëg ne dafa, boo ko takkee ba noppi yëg ne dafa ëmb nag, doo sañ a jaxasoo ak moom li fekk ñi am doom. Imaam Shafii loolu la wax ci jigéen ju ëmb.